Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, yéen ñëpp ñoo bokk réew mi. Ma si jiital sunu kilifa muy son excellence monsieur Macky Sall, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu population Sénégal yëpp, góor jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn.
Mu di ñu bëri ñu ngi lay seetaan à travers partout dans le monde entier ci petit écran yi, mën naa ne di lay déglu ci rajo yi, bëggoon a xam te xamuñ la, kan mooy Pen?
Waa Pen de mooy ki toog ni nga jàkkaarloog moom rek, ñu koy wax artiste comédien Mamadou Pen. Pen moom penu Sénégal la, penu diaspora bi la, mën naa ne penu àddina bi yëpp la, parce que comme sunu tur dem na fu ne. Man Mouhamad laa tudd, sant Pen. Nit ñi nag comme Pen théâtre bi Pen rek la ñu xam, mais man Mamadou laa tudd, Mamadou Pen laa tudd. Man Waalo Waalo laa. Turu théâtre yi moom mënatuma ko wàññi, parce que bare na bare boo xam ne man mi doon jouer film yi ñu may tuddee film bu nekk, lu ne tudde nañu ma ko. Tudde naa fi góor gu fiir, tudde naa fi góoru xajawaan, maanaam nit ku reelu ay kii. Tudde nañu ma fi ay amet naar ak Sandimba, lu ne tudde nañu ma ko. Tur yi moom dafa bare, mais Pen ji moom sama sant la, man Mouhamad laa tudd.
Jërëjëf. Bëggoon naa xam lan moo la dugal ci maanaam métier lii di théâtre, ndax dañoo gis métier yi bëri nañ te yaatu nañ. Gis nañ fi lu mel ni mën naa ne menuisier, gis nañ fi lu mel ni maanaam mécanique, gis nañ fi ñoo xam ne jàng nañu sax bëgg a doon lu mel ni avocat, ay enseignant, leneen ak leneen. Yow nga ñëw doon jël métier comme théâtre.
Théâtre mun naa ne jàng naa ko, d'accord, daan naa ko jàng, ñu koy répété sa école des arts, mais man théâtre sama deret la, man sama style la.
Sa style la.
Man naturel nii laa mel ba may xale bu ndaw. Booba Ndakaaru xamaguñu ma, booba maa nga Waalo. Man pour wax nit ñi ree wala pour def ay seet nit ñi ree, sama naturel man mooy sama, damay duggoote di waxtaan sax nit ñi naan mu ngi théâtre, fekk ba man naturel noonu laa mel. Xëy na nag jaar naa école des arts, ñun waa jamonoy tey ak waa daaray Kocc, waaw, ba ma ñëwee Dakar. Mais avant ma ñëw Dakar yor naa tur bi bare. 70 Mauritanie laa nekkoon di jouer théâtre fa kër ñu créé fa benn troupe théâtral. Troupe théâtral boobu ba léegi ñoo fa nekk, ñoom Ayda Mbenga ak ñoom Kole Sall, ñoom Anna Touré, ba léegi ñoo nekk Nouakchott ci troupe boobu ma nekkoon. Daan demoon naa ba di animé rajo Mauritanie. En même temps même football naa équipe nationale Mauritanie.
Yow?
Comme latéral, waaw.
Ah bon?
Man bi may def théâtre, Waalo dama daan jàng Alxuraan sax di théâtre, ñu may neexal, may waxtaan, maanaam boog ngénte amee wala céet wala am gàmm wala leneen, man ne si paayeeg meer yi di waxtaan ñuy ree rek. Man naturel la, man sama deret la. Man bu ma théâtre lu tax bu may wax sax damay théâtre. Bi ma jógee Mauritanie nag muy 77 si laa ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar maa ngi jëkk a def musique orchestre. Bi ma ñëwee Dakar, service bu ñuy wax SCTP bu Ibrahima Faye laa doon liggéey comme bâtiment. Man bâtiment si laa 70 laa nekk chef bâtiment. Man théâtre du sama métier, dafa ne sama yaram. Mais man 70 laa am certificat 5e B depuis Mauritanie. Boobu maa ngi liggéey si service bu ñuy wax fa tën wullu mayga, ki ëpp xaalis si Mauritanie, si Buxaari rakkam. Si service boobu laa doon liggéey comme bâtiment. Man métier bâtiment bàyyiwuma si dara dara, lépp ba si électricien ba si joxe caabi, lu mu mënti doon, man bu ko neexee maa koy liggéeyal sama bopp. Du ma jël menuisier, du ma jël ferrailleur, du ma jël carreleur, du ma jël coquillage. Temps bu njëkk a coquillage moo ëppoon doole karo. Ñun coquillage la ñu daan def, daaj ay baguette, def coquillage bi, defar mu rafet, waaw. Man bâtiment mooy sama meilleur métier boo xam ne moom laa jàng.
Moom nga jàng.
Waaw, mais théâtre bi, orchestre bi laa jëkk a def sax kii bi. Man boy pen bu nekkoon ndeer orchestre, man ak Pafal bi woy salsa, man mi maay boy pen boobu.
Yaay booy pen boobu.
Waaw, man mbalax laa daan woy.
Ban moo ci gën a dox? Comme que def nga métier, yaa ngi ne def nga métier maçon, mook art bi ngay defaale, ban moo ci gën a dox?
Lépp baax si man. Parce que métier bi, métier bële bâtiment bi si la ñu may fay retraite.
Kooku si laa liggéey retraite. Xam nga dama la wax ne la certificat kii, ba ma jógee Mauritanie, si maçon laa jógee Mauritanie ñëw Dakar si service bu ñuy wax STP bu Ibrahima Faye fii Yaraax tableau ferraille. Mais si la ma maire embauché. Man si maire laa retraité comme bâtiment.
Jërëjëf.
Comme bâtiment. Mais yooyu yëpp dama ko boole woon ak théâtre. Bi ma ñëwee nekk orchestre Nder ba 77 ba 82, 82 maire embauché ma le 5 juillet 84 la ma maire embauché. Mënatuma fanaane musique, bëgg xëy liggéey maire. Ma xam ne liggéeyu maire xëy na ëllëg moom mën na ma may retraite. Ma daldi commencé di xëy liggéeyi maire, bu ma wàccee ma dem répétition jamonoy tey. Mais en même temps yor naa, avant may dem jamonoy tey, maa ngi jëkk a yor troupe bu ñoo wax ASCAM bu Angal Muus, Seydou doomu Aram Jéen, moom moo doon sunu patron. Man maa yoroon troupe boobu ak troupe bu ñuy wax centre social Gibraltar. Kooku man centre social Gibraltar boobu maa yore woon troupe boobu. Si laa xamanteeg Bamba Fall bi nekk meeru Médina, moom laa defoon directeur sama troupe. Bamba Fall bi nekk meeru Médina, si sama boy yi ma gën a respecté si la bokk. Ki ñi ma gën a bëgg Bamba foofu, Bamba boobu si la bokk.
Ok, bëggoon naa xam bi ngay door a tàmbali, maanaam yan difficulté nga am?
Mosuma si am difficulté parce que sama yaay ak sama papa ñoom dañu xam daf nee naa la deret la si man. Noonu laa màggee si ñoom, noonu laa màggee sama côté waajur. Même ñoom dama daan wax ñuy ree rek, sama muy sama yaay, muy sama papa, sama xaritu yaay laa woon, sama xaritu papa laa woon. Pourquoi? Ak xaritu waa dëkk ba yëpp. Loolu lañu ma bëggee ba léegi nii, loolu lañu ma bëggee. Waaw, moo tax man la théâtre bi kii la si man, sama deret la nekk, man sama deret la.
Amoo ci yenn jafe-jafe?
Déedéet.
Bi ngay door a débuté?
Non, non, non.
Waaye ñëw noonu rek.
Déedéet, même samay doom ñu si bare bëggoon nañu def aar sax, mais dama ne du bàyyi, bu leen def aar. Mais am na si koo xam ni kenn dàqu ko simb si Sénégal, mooy Souleymane Pen bi ngay dégg si Sénégal muy def simb. Kooku mooy sama cinquième gosse, mooy sama cinquième doom.
Ok, man pen, man su ma lay seetaan ci théâtre nii damay ree ba daanu ci suuf. Maanaam sama ñeñu mbir yi sax mën naa ne man boo moytu mu fa jógee dañ may faj. Maanaam loolu yow soo ci nekkee, soo defatu théâtre, maanaam soo ci génnee naturellement, est-ce que noonu nga mel?
Même su ma toogoon sama biir njaboot di waxtaan suma fulla ak sama fayda, ñu si bare dañuy ree. Deret la si man, mën naa sama yaram théâtre la, comédie, pas dramatique, parce que kilifa laa, yor naa njaboot, xam naa nañu yore njaboot. Mais tey bu ma doon jouer rôle dramatique ni, maanaam fulla ak fayda, nit ñi dañuy ree, dañu xool ko mu ngi bëgg am, xool ko muy am lu fulla, fekk booba xam naa luy fulla. Mais comédie bi moom moo yóbbu loolu yëpp. Loolu comédie bi moo yóbbu loolu yëpp. Moo tax man la naturel la si man, comédie moom naturel la si man, waaw.
Macha Allah, ba xam nga ne yaa ngay bëggal nit ñi te kontaan nañ ci yow. Daa am fa muy dugg, maanaam sa relation ak Baye Eli, bëggoon naa xam sa relation ak
Baye Eli rakk la si man, moom lébu la, man waalo waalo la.
Nga ne lan la ci yow?
Rakk la si man. Baye Eli lébu la, man may waalo waalo. Mais bu dee si aas xëy na maa ko xaw a féete mag. Mais Baye Eli yaayam si boppam moo ma booleeg Baye Eli ba may soogay nekk Dakar, ni ma sa rakk ngoog, jàppante leen. Si laa jàppanteeg Baye Eli ba sunu yaay, man ak moom, yaayam yaay la si man. Ba yaayam génn àdduna. Kon Baye Eli mën naa ne la rakkal si man, daraam réeru ma, waaw.
Jërëjëf. Jamono yii nii rek dañoo dégg dafa xaw a tawat. Est-ce que yow seeti nga ko, jot nga koo seeti?
Dafa xaw a tawat kay.
Waaw, feebar.
Ba ma ne laa Baye Eli sama rakk la rek, waratoo ma laaj sax ndax seeti nga ko wala woo nga ko. Xanaa néew ma la sama rakk la.
Waaw, mais damaa bëgg a xam ndax seeti.
Ko am rakk kay doo ko bandoone noonu rek bañ xam ci moom dara. Moo tax boo ne ma ndax seeti nga ko, te man commencement avant nga may wax loolu nee naa la Baye Eli sama rakk la, yaayam moo téye si loxo bu wax ma waxaat. Kon surtout ñun waalo waalo nga xam ne amuñu caaxaan. Baye Eli ma nga fi démb maa ngi wax ak moom.
Démb rek?
Waaw, démb.
Mu ngi tane bu baax baax.
Waaw, mu ngi wax normal comme ni muy wax ak ñun, nu kaf man ak moom ree, mu nga këram, ma nekk fii man tam. Xëy na ñàkk jot bi dem dem, te man démb rek, presque démb laa yëg affaire boobu si moom.
Démb nga koy
Dama daan wootante moom téléphone, mais temps yee sama dama amoon portable, problème portable woo tax fan yooyu yëpp woowuma ko, mais bàyyi li daraam réeruma. Waaw, mu ngi si jàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a gudd fan. Waaw.
Bëggoon naa xam ba léegi aussi sa relation ak kii di Sanex.
Ñoom ñëpp benn bopp lañu, ñun artiste comédien yi. Nit ñi ñoo réere mbir ak di si wax la ñu si waral wax, mais ñun benn lañu. Saneex sunu doom la, benn dafa nu respecté. Foofu nga gis noonu dafa respecté mag, muy soso dafa respecté mag. Waa wiir wiir yëpp dañu noo jox cër, dañu noo jox cër. Ñun ñëpp dañu joxante cër. Nit ñi nag ñoo siy dugga léeg-léeg ba di si def ay audio yu kenn xamul, te loolu du yoon. Am na benn audio bu ñu ma woon démb, looloo tax sax ma yëg ne bàyyi la dafa am AVC. Waaw, benn femme moo def benn audio.
Waaw.
Wax ni bàyyi ili dafa génn àddina, daal di bind si suuf Yàlla bàyyi ili dafa génn àddina, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Man fekk booba xale bu góor bi ko yor, maa ngi toog nii, xale bu góor bi artiste si artiste yu ndaw yi la. Mu ne ma: "Papa, déglu li kii di wax." Daal di ma koy jox. Ma ne ko: "Kii fexeel nga woo ko téléphone, bàyyil audio bi, nga woo ko téléphone jox ma ko." Xale bu góor bi bàyyi audio bi, daal di ko woo téléphone. Aji Jóob la tudd, tur wi xam naa ko. Numéro téléphone bi heureusement aw ma ko, bu ma ko amoon fii laa koy indi si commanda jox ko ko, parce que ñu nga nuy rey te deewunu. Femme bi commencé wax, waaw, ma ne ko salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam. Ma ne ko: "Waaye yow, bàyyi li, loo dégg si bàyyi li?" Foofu laa ko jaare. Mu ne bàyyi li dafa génn àdduna. Ma ne ko: "Yaa mën a duul." Ni laa ko tontu. Mu tiit. Ma ne ko: "Yow yaa mën a duul, bàyyi li ku ne la leena. Man Mamadou Pène, artiste comédien, di mag ci bàyyi li, bokk ak moom ndey, man maay wax ak yow. Yow yaa mën a duul, bàyyi lee nga nii toog di wax ak ñi nga ne dafa dee." Mu tiit, dafa tiit ba portable am xam nga lu mu sa def daal. Waaye xale bu góor bi nee na daal message ba fa la coupé daal di dindi audio boobu. Mais man dama naroon, dama ne woon xale bu góor bi boo amee numéro bi jox ma ko. Xale bu góor bi ndeysaan ñeme ragal ma koo jox, mais dama bëggoon mu jox ma ko. Bu boobaa daañu bàyyi dinu fenal naan diw dee na te dew. Man mii di wax ak yow ne barki Demba Njaay rek rey nañ ma fi.
Looy wax lii?
Te maa ngi nii di wax ak yow. Pen dafa def accident, faaram dama dafa dee. Man bu ma dee woon danaa toogaat fii di wax.
Mais audio bi circulé.
Te li koy indi yëpp danaa la ko wax tey.
Allez-y.
Ñun artiste comédien yi xëy na siiw nañu, mais noog nit ñee yem, mais nit ñi ñooy xam-xam lu da ngay gis xale bu jigéen bu wax moroomam naan ko: "Yow da nga xam pen wala da nga xam bàyyil yii." Mu daldi commencé: "Xam naa ko bu baax a baax. Yi ñooñu dañuy ñëw suñu kër sax duuli kese, demuñu fenn, demuñu seen kër, xamuñu nu xam-xam lu rek pour ñu ne kii pour am pouvoir ci seen ko. Loolu dafa ko jar. Nañu ñu dimbali li ñu fi jëkkoon di wax noo ko dindi bu mu set, parce que bu jëkkoon dañu daan wax waaw di ngeen di liggéeyanteeg nangam ak nangam, fu nu toll ni leen defuñu ko tey, defuñu ko ëllëg, te na ngeen nu bàyyi. Loolu jeex na, ñu bëgg duggalaat leneen.
Kon loolu amut liñ doon
Dara dara amu si. Léegi li ñu xewal monte nit ki, man boo ma ne laa dañu ne dama dee, sama photo la ñuy def, sama photo la ñuy def. Ma toog ne photo ak caméraman booy jël muy wax dafay benn, jël photo jàmbur monté ko ni dafa dee, pour lan?
Kon info bii di circuler démb ba léegi ñu ci tudd Sanex, loo ci bëgg a wax?
Problème bu amee si ñaari nit, man problème boobu sax man gëwuma ko. Man xam nga lu tax gëwuma ko ba léegi nii?
Waaw, lu tax gëmoo ko?
Dama xool ñun nanu respectante, bàyyi ili muy bàyyi ili ni mu respecté doomu aadama, Saneex ni mu respecté mag. Bu ñu nee problème bi am na si man Mamadou Pène, man daf ma jaaxal. Moo tax duma si man wax dara, wax dëgg Yàlla, parce que loolu man jaaxal na ma man, parce que Saneex fu mu nu fekk nun mag jox na nu cër, bàyyi ili fu mu fekk artiste bu ndaw comme Saneex ñoom wala ñeneen jox na leen cër te mag la. Kon bu ñu nee problème boobu am na, man Mamadou Pène man jaaxal na ma man. Waaw, lu leer laa la wax nii. Man ab problème boobu moo tax femme bi fi ñëw démb di ma interview, dama ne ko carrément kooku boo bëggee mu leer da ngay dem si bàyyi li nga laaj ko moom. Boo ko laajee am na fulla jul tol na dina la wax. Boo demee si Saneex wax laaj ko, am na fulla ju tol na dina la ko wax. Ñoom ñaar comme dañu ne dañu am problème, ñoom ñoo rek, ñoom rek ñoo mën a leeral loolu. Mais man li ma dégg, man mënumaa gëm loolu. Man ba léegi gëwuma ko man.
Gëmoo ko daal.
Ku ne bàyyi li wax na nangam Saneex, du ma ko gëm.
Parce que bàyyi li loolu du jukkoom. Saaneex ku ni wax na bàyyi li nangam du ma ko gëm, parce que Saaneex am na yar bu toll na du ñu wax dara lu bon. Bàyyi li am na yar la, mag la, waaye am na yar bu toll na du wax benn xale artiste bu ndaw lu mu la waral wax.